Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lat Diop mi ñu wollu woon démb ci yoon xëy na wuy si ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, benn waay bu ñu naan Ibou Dieng moo yëkkati woon ay tuuma tekk ci kawam moom Lat Diop. Ngóor si Dieng dane woon bi fitna ji amee woon ci réew mi atum 2021, ami nit yu doon wax naan dañuy dem kër Lat Diop ngir taal ko. Lat Diop da ko wollu ba mu ñëw, mu yëkkati benn walis bu def 1 milliard dénk ko ko ngir mu dencal ko ko bala ñuy ñëw di ko fekk këram. L'Observateur nañu bi tuuma yi jubee, coow topp ci, procureur bi dégg ko, ci la autosaisir ba sant gendarme yi section recherche bu Kër Massar ñu réglé ko ko. Moo waral ba gendarme yi convoqué woon ko démb. Ba mu yeggee, moom ministre sport ba woon ànd ak avocat maître Babacar Camara, gendarme yi auditionné nañu ko ci lu jege benn waxtu. Ginnaaw bi ci la ñu ko bàyyi moom Lat Diop mu dellu Njóobeen. Ci la defee ab vidéo di ci weddi mboolem li ñu koy tuumal, wax ne ay sos la, li ñu koy waxal dara du ci dëgg te du ko bàyyi muy sedde noonu. Ibou Dieng mi ko tuumal tuuma yi dana ko yónnee ab citation directe bu jaaraatee ca la mu waxoon mu dem ak moom ci yoon. Moom moomee teg tuuma yi ci derub Lat Diop, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne moom la gendarme yi njëkk auditionné. Ibrahima Dieng ñu naan ko Ibou Dieng, L'Obs nee nañu duggulet muy am problème ak Lat Diop, ndax tuumaaloon nañu ko fi détournement gu toll ci 165 millions ci transfert joueur bu newoon ci Guédiawaye Football Club ba tëjoon ko fi 6 weeri kaso, alamaanoon ko fi 180 millions. Libération xëyee moom it coow li ba dañu nittali minute par minute face à face bi ni mu demee démb ci diggante Lat Diop ak gendarme yu section recherche bu Kër Massar. Moom journal bi mi ngi ñuy xamal it ne audition ba weesul waxtu. Vox Populi nañu ginnaaw bi ko gendarme yu Kër Massar yi wooloo déglu ko ci coowal walisu 1 milliard bi ko Ibou Dieng di waxal, ci la ñu ko libéré. Lat Diop nag nee na moom góor pire la, ab deram kenn du ko yàq mu lay bàyyi noonu. Li mu nar moo di ànd ak waa ji ñu dem ca yoon ngir mu wax li mu ko waxal ana fan la ko teg. Ñu teg suñuy gët ci xët mu njëkk Le Quotidien, gis fa Guy Marius Sagna. Parlement bu CEDEAO gi mu bokk, bureau parlement ba, yéenekaay bi nee nañu amuñu lu leen neex ci Guy Marius Sagna, ndax nee nañu waa ji du yemale ay waxam, dafay ëppal ci waxam, lu ko neex lay wax. Walf Quotidien nañu bureau parlement bu CEDEAO bi ànd ñu ci doxalinu Guy Marius Sagna, wax ju ëpp ju mu nekkee ca parlement ba, loolee la ñuy ŋàññ ak a jébaane. Parlement beneen mu di bu réew mi, Assemblée nationale. Soleil national nee nañu groupe de travail bi doon daje ak doon waxtaan ci nan la ñuy def ba di fi coppite yi war a am ci règlement intérieur Assemblée nationale bi. Groupe de travail ba li ñu tënk ca waxtaan mu di conclusion yi, Soleil national nee nañu danañu ko jébbal tey ji ci àllarba ji président Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Tribune jànge ci ne premier ministre Ousmane Sonko mu ngay gën di jege Assemblée nationale ngir dem defi ji déclaration politique générale am. Sud Quotidien bind ne mbir yi naruta yàggee ci Assemblée. Assemblée nationale ma ngay accélérer la cadence ngir ñu réactualiser règlement intérieur pencum ndawi réew mi. Source A di ko dëggal ba di ñu xamal ne groupe de travail bi ñu santoon ngir ñu liggéey ci la ñu tënkee ci seen liggéey bi, maanaam conclusion yi, danañu ko teg ci taabali président Assemblée nationale tey ci àllarba ji. Tey ci àllarba ji, Moustapha Diakhaté moom la lii Quotidien xëy jagleel xëtamu njëkk. Moustapha Diakhaté ma ngi fay wax ne waa Pastef kàcc nañu askanu Sénégal ñetti kàcc yu tooy xepp. Mu ne kàcc ba ca njëkk mooy projet bi ñu gëmloo askan wi, projet bi kàcc kese la, dara ci amul. Ñaareelu kàcc bi mu ne mooy népotisme gi ñu doon wax naan dafa am ci réew mi te ñoom bu ñu faloo dinañ ko fi jële, looleet kàcc kese la. Ñetteelu kàcc gi waa Pastef kàcc askanu Sénégal, Moustapha Diakhaté nee na mi ngi jëm ci candidature Diomaye Faye bi, ndax booy seet bay seet Diomaye prête non la. Moustapha Diakhaté dolli ci ne li gën a doy waar mooy Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo jàpp ci seen bopp ne ay inspecteur impôt ak domaine lañu ba léegi. Léegi nag ñu dem ci journal Les Échos mi xëy dellu si ak ñun ci mbir mu doy waar te tiis wi ñu yeewoo démb ca Caaroy Géej. Ubbil yéenekaay bi, ñetti xale, ñaar yu góor ak benn bu jigéen, toll ci 4 at ak 5 at, ñoo réeroon seeni mbokk, ñu leen di wër 24 heures ginnaaw bi ci la ñu fekk seeni néew ci benn wata bu yàqu.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur.